Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna qadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéey akonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen salaatuk bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin saadix bima amara Allah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi kawni fi daarayni abdallahi wa xadima rasulillahi. Salaatu gii nga xam ne mi ngi ci muqaddamatul xidma, mi ngi ci muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra, moom lañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu goo xam ni ci salawaatul xadimiya la bokk. Te Cheikhul Xadim wax naa ne seexu salaatu ala nabi lim ci def, yaakaar naa gisaguma ku ci def lu tol noonu. Bu la neexee sax nga ne ci salaatu ala nabi li ci Sëñ Tuubaa def ci qualité ak quantité, gisaguma ko def noonu, ku def lu nu toll. Kon mu tàmbalee ko ci allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad. Xam nga allahumma mooy yaa Allah rek la, nga xam ne yaa Allah rek, nga xam ne yaa gi nidaa gi rek moom lañ soppi miim bu ñu sadda li ta'zimin nidaa. Allahuma gi bari na lu muy ñëw ci lu muy baamu ci ñaan yi nga xam ne dafa nekk ci as-sunnatu nabawiya. Kon allahumma baat boobu la sëñ bi indi. Salli nag mooy na nga julli. Jullig Yàlla nag am na ñaari maanaa. Benn ba nag moom lañ soxla fii, te mooy assanaau ala nabii sallallahu alayhi wa sallama fil malai al ahla wa rahma, tàgg yorante bi ca al malal ahla. Kon loolu mooy salli. Mu teg ci ala sayyidina. Kon sayyidina mooy sunu sang, sunu sang mi nga xam ne mooy sunu njiit, mooy sunu sang. Wa mawlaana nag yusiru ilal mahabbati wa taati lin nabi, mooy sunu kilifa. Kon asiyaadatu yonent bi moom moo ko am, ndax moo ne ana sayyidu wala di aadama wala faxara, man maay sangub doomu aadama yi, te dama koy wax modestement. Mawlaana mooy ki nu topp, ki nu méngo, ki nga xam ne moom la ñu méngool. Allahumma salli ala sayyidina umarana Muhammadin saadii bima amara Allah. Mooy ki fësal as-saadi, mooy ki déclaré, ki feeñal, ki wax ca kaw li Yàlla digle, te mooy Yàlla moo ko digal mu feeñal, jottali lépp lu ko Yàlla digal ci diine ak gindi nit ñi. Fasdax bi ma tuumaru la ko sun borom wax. Lii nag mooy yonent bi dafay joxe mission bi ixlaasin, ci ak sellal, wa wuduhin, ak ci lu leer naññi, doona taraddudin, ci lu amul benn déng déng. Kon asaadi mooy kii wuññu dëgg, mi ngi jóge ci sadaa. Kon gis nga jàmbaaru yonent bi lay feeñal fii ci woo def déclaration bu leer naññi ci wane ne Yàllaa ko yónni lo, te njàmbaar googu mi ngi bokk ci meloom yi fës ci moom. Bi ma amara Allah fasdax bi ma tuumaru. Kon gis nga ni sëñ bi defee iqtibaas ci alquran, Muhammad saadix bi ma amara Allah, ni mu dëppoog fasdax bi ma tuumaru. Bi ma amara Allah nag mooy jottali mission bi, wàññiwu ci, yokku ci, ni ko sunu borom waxee: yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, suratul Maayida, aaya 67. Wa habli nag bi jaahi yi soo ko nag ñëw nag ne soo ko def tawasul nag Waaw, wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, sëlmal ci yonent bi ak i ñoñam ak i saxaabaam, ñoñam ñi nga xam ne ñooy ahlu baytam, ñooy way laab, ak saxaabaam yu tedd ya. Kon julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàgg ko, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, soog a ñëw nag di ñaan soxlaam. Lan la ñaan? Wa habli bi jaahi kawniya fi daarayni abdallahi wa xadimi rasulillah. Di ñaan ci Yàlla, Yàlla mi tab, Yàlla mi joxe, di ko ñaan, di ko ñaan nag bi jaahi ay bi maqaami nabi sallallahu alayhi wa sallam wa mansilatihi al azimati inda Allahi. Ñaan ci wàccuwaay yonent bi nga xam ne wàccuwaay wu mag la ci sun borom. Lan la ñaan? Kawniya fi daarayni Abdallah. Sëñ Tuubaa mi ngi ñaan ci salaatu gi nekk jaamub Yàlla ci ñaari kër yi, di jaam bu sellal, jaam bu nangu ak njaam ci àddina ak alaxira. Addaarayni yusiru ila dunya wal axira. Wa xadimi rasulillah, ñaan ci barkeb yonent bi mu nekk liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk serviteur yonent bi ci di ko topp, di topp sunaam, di tasaare risalaam bi ko sun borom jox. Xam ngeen ne wa habli bi jaahi kawniya fi daarini abdallahi wa xadima rasulillah. Ah, kon xam nga nag lu am solo la sëñ bi ñaan, nekk jaamub Yàlla képp rek dong, di liggéeyaa koonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ala Abdul xadim. Te sëriñ bi boole gim boole Abdullahi wa xadim rasul dafa leeral tawaazun bi am ci jaamu Yàlla képp ak liggéeyal yonent bi, nga xam ne ka manhaji hayaati. Kon mi ngi noonu. Kon salaatu gu am doole, gu am solo mi ngi nii, ñaan Yàlla ci barkeb yonent bi mu doon jaamub Yàlla, jaamub Yàlla boo xam ne dafay taxawe al ubuditul kaamila. Te al ubuditul kaamila mooy maqaama bi gën a kawe bi jaam bi mën a am, ni ko sun borom melalee ci yonent bi: subhaanalladi asra bi abdihi layla, aha, tabaaraka alladi nasara furqaana ala abdihi fa awxa ila abdihi ma awxa. Xadim Rasulullah nag, mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di serviteuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon topp Yàlla, bëgg Yàlla, toroxlu Yàlla, waaye ba noppi nag di liggéeyal yonent bi, di tasaare sunnaam, di jëfe sariham, bëgg ko, bëgg ay ñoñam, bëgg ay saxaabaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp Seexul Xadim. Kon sëñ bi nee na léegi danaa ne ci sun borom, ne ci sun borom, ne ci sun borom ji, di ko wéetal ba sun borom ne ma: xanaa da ngaa fàtte ne dafa am ku ma la booleel mu dox sama digganteeg yonent bi? Ma wëlbati ko ne ci yonent bi, ne ci yonent bi, ba yonent bi ne ko: xanaa da ngaa fàtte ne daa am ku ma booleeg yow? Nee nag mu mujj may baagante ci diggante Yàlla ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy al Abdul Xadim. Kon julli gi julli gu am solo la, di ñaan, di salaatu ala nabi gu am solo, di boole bëgg Yàlla ak màggal Yàlla ak toroxlu gu mat sëkk ci Yàlla ak ab yonentem. Kon mën nañoo yem fii ba geneen salaatu, ñu bañ a guddal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.